Bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax xel la waxee te li mu wax amaana buñ ko bàyyee xel rek dinañ ci gis njëriñ. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Xëy na ñu jox Mass Mboup, moom itamit ci la bokk. Mass Mboup, ah d'accord. Saa Wolof, xëy na ñu bàyyi la nga sànni kàddu.
Waaw. Mbokk yi, nuyu naa leen. Xam nga lenn rek dafa jar xeex Macky Sall di farata, mooy lépp lu doon taxaw ci réew mi di keno, maanaam doon tee réew mi, li aju ci culture am, ci diineem, ay kilifaam, lépp la màbbal. Kuy mere wala nga am lu la naqari bay tëkku, boo ko ñemee bu ko jëmee kenn, jëmee ko Macky Sall. Moo ñëw ci dëkk bi traité nit ñi, suñu kilifa yi, de ay citoyens comme tout le monde. Daf leen a mujj a def ay sous citoyen, parce que kenn mësta dégg lu la naqari ci sa njaboot, kenn mësta dégg lu la naqari. Waaye nag daa am lu wolof wax, li banki woom bankutum xel, waxin la, faaw ñu dégg ma bu baax a baax. Suñ sañoon liñ fi jàmbat lépp suñu ay kilifaa koy dox dese sag bi. Waaye li xew gis ngeen ko tey jii, ña ñu jàppe woon ay escroc, ñoom la ñuy naan ñooy dox mbir mi. Ma am wegeel bu rëy nag ci ñoom, parce que ñi ngi jël seen responsabilité fiñ ko war a jëlee. Sëñ Fallou Mbacke am lu mu waxoon ne kilifa war naa jomb yaakaaru njabootam di ko jéggi. Man awma lu may wax ak Macky Sall, citoyen yi laay waxal, ñi nga xam ne ñi ngi war a jël seen responsabilité. Ndax réew mii di Sénégal dañ koo ànd bokk ñun ñëpp. Toroxal ku ne toroxal nañ ko fi nit. Salma wax na ko léegi, man damaa yegg si tribunal doon jël si sama benn xarit cuun, mu ne ma Coro la ñuy yóbbu, mi ngi noonu mu jëm police quatrième. Ma ne ko xam naa ko. Borom këram sax dafa yaakaaroon ne police wu, parce que ñun sénégalais yi police dañoo rëtal, dañoo ragalloo ba maanaam yow boo fa doon wuti këyit sax doo ko fa bëgg. Ñoom war nañoo wàññi seen gàllaaj ñu jam leen. La police dinaa ñëw ci loolu, parce que problème bi mooy bavure yi nga fiy gis yëpp ñoom ñoo koy def. Sanguma la gendarmerie wala dara, mais ku xool daanaka yëf yi reewande yi am ci manifestation bi li ci ëpp ñoom. D'ailleurs li xew léegi bi yàggul, ñoom képp ngay gis ñoo fa dóor jigéen, ñoo jàpp journaliste, ñoom la journaliste tubaab taxaw ñu koy tàpp tàppal ba naan ko nii, ñoo fekk ab way laago tuur puus puusam toroxal ko. Ñoom it ñoo sàggan ba ñu jël recrutement boo xam ne ñu ngi leen tàggatee gendarmerie ba noppi, gendarmerie bañ leen a jël, ñoom ñu nangu muy dugg seen koor. Faaw ñoom ñu assainir seen milieu boobu, parce que réew mi ñun ñoo ko bokk te kenn ragalatu fi kenn, nit ñi dañ na jar. Li may wax léegi, li tax ma koy wax, bi ma demee plateau ñu topp sama ginnaaw maxu ak, parce que loolu dafa jara teg baaram, parce que ci réew mi la xewe te am na ñoo xam ne fekke wuñ ko te fekke muccuwul. Man maa fekke. Bi ma jubalee police plateau, borom këram sax xamuloon ban police la, dafa yaakaar police quatrième, parce que ñun dañoo ragal police wala nit ñi dañ ko kii woon. Ñu yegg plateau, man maa njëkk a yegg si. Bi ma ñëwee ni ma ko fekkee, man maa gaare sama moto, parce que moto laa yor, dem di dissuader borom këram pour bañ mu gaaw a yegg si gis melokaan ki nga xam ne moo ko indi, muy agent pénitentiaire bi. Téléphone am ci noppam mi ngi wax maay dégg lii yëpp, waxoon naa leen ko. Kon loolu dara neexu ko ci sama kanam. Luñ ne ma woon xew na fa, duma ko weddi. Man moo tax bi ñu taxawee daje Wolf di ñaanal Coro la woon yaakaar ak Cheikh Bara yi, ma ne leen ku xool jigéen gu wan lor ba ca nopp ya toroxale ko nii, du man maa lay ñaan, kii du ku ñuy ñaan. Xam nga kii lan mooy mbiram? Taxawaay la laaj. Montré na ay limitam. Kilifa du wax muy dañ. Ñaata yoon la ñuy wax muy dañ? Kilifa du déggee rendez-vous di ko faussé. Ñaata yoon la ñuy jox dig daje ba pare faussé ko? D'ailleurs yaakaar naa yonent bi am na lu mu ci wax ci ñetti yi nga xam ne maanaam ku ngeen ko gisee jàpp leen na munaafiqun la. Ku ci am benn rek mën nga ko wax. Kon problème bi mooy li may wax mooy bépp sénégalais boo xam ne Yaa ngi naan su ma fekkee woon démb bi yonent bi xeex, ma nekk ci ginnaawam doon saxaaba, fekkee lii xew nii Sénégal, parce que kenn ku nekk nag da ngay fexee doon sa doomi jamono, mais pas rek waaw yonent bi nangam nangam, xëlëf xëlëf yi lu la neex nga daal ne da ngay daanu. Te alors que jikkoom yi yow fas yéene woo koo yor, fas yéene woo doonam Omar. Soo naan su ma ko fekkee damay taxaw xeex dëgg ànd ak moom, soo ko fekkoon ci munaafiquun yi ngay bokk, parce que foofu yéefar yi ñoo amoon, saxaaba yi ak naafeq yi. Te jàpp naa ne xaj na doo nekk ci yéefar, mais au moins ci naafeq yi ngay bokk. Ku ne woon bu ma fekke woon jamonoy Lat Joor bokk ci ñiy topp ci ginnaaw, jaam ngay ne. Ku ne woon bu ma fekke woon jamonoy sëñ Touba taxaw di bañit, parce que ànd ak sëñ Bamba nag yombul woon. Gars yi duñu woon ay xusma ñàpp. Kon li fi des xam nga lan la, kenn ku nekk fexe dugg ci histoire. Suñu ñaari soxna yi nga xam ne ñoom la xalaat bi jóge ci ñoom. Xam nga mbir bu amee nit ku nekk ak ni nga koy digérer. Am na ñoo xam danañ gaaw a jànnaxe, am na ñoo xam ne danañ def lii ba bëgg a def lii. Heureusement bi ñu amee ay càmmin yu mat càmmin tel que Cheikh Bara Ndiaye, Mame Birame Wathie, ñu ne leen defe leen nii, defe leen nii, bu leen defe nii, ba tey mu jur lii muy lu yaatu nag. Waaye li ñuy bañ rek, te loolu njortuma ko fi, mais mooy wax mooy teg kuréel ba pare di dissuader jàmbaar ñi nga xam ne ñooy bañ, mooy li fi am démb layaam layaam yi. Ba pare nañu xool ñi ñuy dugal seen kuréel yi, parce que bi ma gisee koo xam ne nee nañ mairie Point E la nekkoon, ndekete mi ngi ci biir aar suñu élection, man dama am problème. Ma ne ñii ñoom ñoo ñu anéantir. Heureusement bañ ko comprendre ci taxawaayu jàmbaar ji, démb ñu dem marché HLM. Cheikh Babacar, maa ngi dalal sa xel, ñun waa Diomaye président, xaw ma ku campagne, waaye ñun ñi ngi campagne, ñi ngi dem séddale suñuy spécimen. Te bi alkaati yi ñëwee liggéey di wax, man démb laay gën a affaire yi gën ma wóor, ñoo xam ne boo leen xoolee duñ la jox sax ne ñi ay alkaati lañ, ba pare soluñu tëni, taxaw armé seen ay kii bëgg a sànni, askan wee taxaw bañ. Kon leader yi nañuy def lu leer rek. Askanu Sénégal fi ne nii nee nañ jar, xam nga di nax koo xam ne nii sax dafa naxu, mën naa yomb, mais dem ba nit ñi ne jar nga bëgg leen a nax, jaay doole koo ëpp doole, pesum kanam borom a koy fajal boppam. Na nit ñi waaji wàcc campagne. Yàgg nañ fee wor tamit ay organisation. Man damaa wax sëñ Babacar mii ne ko ak ànd sàmm jikko yi moo dal kilifa yu bari, parce que fii lañ dégg kilifa gu toog ak ministre de l'intérieur wan ko ci ngóor jigéen gi ne ko nangam ak nangam. Ñoom Babacar sax loolu inspiré leen, ñu dem ñun ñëpp ñu ne leen ñu ngi leen di jàppale. Buñ demee di dox ànd sàmm jikko yi, seen ay élément de langage génn ne waa sàmm jikko yi waxuñ dëgg, kilifa yi yónni wuñ leen. Te doo gis kenn ku bokk ci kilifa yi ku wax ne wala ku ñëw ne ah kilifa yee leen yónni wala man maa leen yónni. Y a problème. Réew mi c'est du grand n'importe quoi, faaw ñu régler. Jërëjëf, ñun ay ceddo lañ.
Daa am ñu xaw a yàkkamti rek daanaka, moo tax dañuy bàyyi Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye moom itamit nekk jàmbaar lool ci ñu xàmmee ko bu baax a baax ci sphère médiatique bi, muy amal liggéey bu am solo. Dañ koy bàyyi mu sànni kàddoom rek yëf yi.